Nee na mi ngi leen di nuyu di leen gërëm bu baax a baax. Nee na ci jëf ji ngeen jëf te dara taxul lu dul Yàlla ak Sëriñ Tuubaa tax ngeen jëf ko. Nee na dafa fekk nag lépp lu waay di def te Sëriñ Tuubaa tax nga di def, war nga caa sant Yàlla bu baax. Bu ngeen def ndànk nag ngir moom ngay li ko Yàlla binde muy jikkoom di léegi aw definam ci képp ku ko jublu moo di boo sebaroo jëm ci moom mu xasabu jëm ci yow, boo xasaboo jëm ci moom mu négawu jëm ci yow. Kon bu leen Yàlla xiiree ngeen xasabu jëm ci moom, bu leen nattale ne ci yow la jëm ci yéen. Loolu nag mu di leen xaar di xamal ne li ngeen jëf rafet na lool, wax ji mënta bari, mënta rafet, ba gën a rafet jëf ji. Bon nag ngeen sant Yàlla te ñu leen dimbale, xiir leen ci ngeen di sàkku njariñ, di ko sàkkoo fu leen di wóor. Nee na mu leeral leen ne ngóor kenn day teggul ci di sàkku la fu mu amul, ngóor a tax nga mën ko faa jële. Kon nag
koo xam ne Yàlla dimbali na la,
koo xam ne Yàlla dimbali na la ngay sàkku te la ngay sàkku fa nga koy sàkkoo mu wóor la ne am na fa, la la tegtal foofa mën na laa dimbale ba nga am loola.
te la ngay sàkku, fa nga koy sàkkoo, mu wóor la ne am na fa, mën na laa dimbali ba nga am
Sant leen Yàlla, rafet leen njort, nëb leen Sëriñ Tuubaa, mu nëb seen Rasuulullaah, mu nëb seen tey, nëb seen ëllëg. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yëpp, yéen mbokki taalibe yëpp, nuyu naa leen nuyoo bu rafet. Maa ngi leen di sant itam, di leen yëgal it ne bis naka tey maa ngi fii ci Ndakaaru. Li ma fi indi itam te dara lu dul li ma fi daa indi. Kilifa gi jiite réew mi dama ko daal ni ko feeg Yàlla dina may ma di ko man at mu nekk rek danaa jóg ngir seet si la. Jóg googee ma daa jóg ngir seet si nag.
Ma tey sama tànk tey jii rek ci biir seet si gi nag ma tàbbalaale ci gaaw a jóg ngir ma mën fi am ay fan ba mën a nuyonte taalibe yi, mën a nuyonte bokk yi, waxtaan ak ñoom itam. Bis na ko tey nag loolu dong moo doon samay tànk, moo doon li ma leen di yëgal. Danaa ko war a gis àllarba ci ngoon, yaakaar naa ne alxames ci danaa fi war a bàyyi ko dellu. Léegi nag ma di leen yëgal ne sant Yàlla lu ma war la, te fàttali ko ne Yàlla mooy góor bi nu moom, te sequnu kenn, te dimbali mu itam ndimbal lu rafet ci wàll yëpp. Ndax lu mënalul suñu bopp lu ne moom fàggul nanu ko, mënal na ko, mu door a dikk ci àddina ñun ñëpp. Ndax ku ne am na loola Yàlla may lu la wóor ni mënoo koo ñàkk, te laajoo ko ko mu door la ko jox, daf la ko fàggu aleel nga door a dikk ci àddina. Kon nag li wér moo di nañ teg Yàlla fi mu war a nekk, jox ko li mu war a moom ci ñun. Loola mooy àq bopp, moo di xam ne ak wéerukaay ak muccukaay budul Yàlla amul. Laa maljaa wala manja min Allahi illa ilayhi. May su fexe ci Yàlla it àggee ci fenn fu dul fi Yàlla. Koo xam ne nag boo fexee ci moom itam fi moom rek ngay àgg ci, bu di ko fa. Ci wéer suñu bopp ci Yàlla, ci yaakaar Yàlla, te doyloo Yàlla, te ragal Yàlla, te topp Yàlla, kon Yàlla dana ñu dimbali tey, dana ñu dimbali ëllëg, te ndimbalam rek am solo. Coono yu bari yi nga xam ne ñoo ngi koy toggoo di ko jàmbat saa su ne, dara defu ko lu weesu yaakaaru noflaay wala yaakaar njëriñ mu bàyyi ko ci ku dul Yàlla. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ad-durru wa nafu min ar-rahmaani laysa min al-jiiraani wa suuraani, ad-durru wa nafu min al-wahhaabi laysa min al-ahdaai wal ahbaabi, ad-durru wa nafu min al-jabbaari laysa min al-abraari wal fujjaari. Ginnaaw nga xam ne njëriñ moom mën nga bàyyi ko ci kenn ku dul Yàlla, du ko weex du ko ñuul. Ginnaaw nga xam ne njëriñ moom mën nga bàyyi ko ci kenn ku dul Yàlla, du noon du sopp. Ginnaaw njëriñ mën nga bàyyi ko ci kenn ku dul Yàlla, du ko baax du ko bon. Lor itam naka noonu, fu njëriñ mën nga bàyyi ko lor mënu faa bàyyi ko. Moom Yàlla wéer suñu bopp ci Yàlla, te yaakaar Yàlla, te topp Yàlla, te li Yàlla santaane nga xam ne mooy tax a am jàmm nu nekk ci. Loolu nag moo di liggéey te di ko jàmm. Digal naa ñëpp, ginnaaw bu ma ko digalee sama bopp, ma farlu ci liggéey bi te di ko rafetal, te fas yéene lépp lu ñuy liggéey mu doon liggéey boo xam ne noo koy moom. Loolu bu ma ci saxee rek léegi ma mënal sama bopp dara. Góorgóorlu leen ci topp Yàlla, góorgóorlu leen ci liggéey. Ñi nga xam ne nekk nañu fii ci taax yi te xam ne ñoom amuñu fi métier ñu war a liggéey, kenn fa yére fi weer wu ñu war a def dara, ñaan naa leen ñu dikk fekk si mu ca àll ba, ñu ànd liggéey ca àll ba. Loolu moo gën a wér. Ku def itam ci la sa njëriñ ne, ku def leneen lu dul loolu it ak coono rek la ci bàyyi ko. Góorgóorlu leen nag te xam ne góorgóorlu rek kay tax a doon góor. Bu ngeen góorgóorloo Yàlla dimbali leen. Bu ngeen yaakaaree Yàlla, li ngeen di yaakaar ci Yàlla du tas. Bu ngeen jàppee ci Yàlla, Yàlla du rëcc. Ku jàpp ci moom sant leen Yàlla, te topp Yàlla, te gëm Yàlla, te wóolu Yàlla, te yaakaar Yàlla, te ragal Yàlla. Na Yàlla wërsëgale nag woowu melo. Maa ngi koy ñaanal sama bopp, di ko ñaanal bépp jullit saa yi na ko ba nag maa ngi leen ko ñaanal. Maa ngi ñaanal Yàlla mi nga xam ne moo yor ndimbal, moo yor ak jub, moo yor dëng, moo jubalu jaam, man koo réeral, mu wëlbatiku jubal ñun ñëpp, dimbali ñun ñëpp, leeral sunu kanam, leeral sunu gannaaw, defal nu jàmm, xiir na ci la nga xam ne ca la sunu njëriñ nekk tey, sunu njëriñ nekk di ëllëg. Moom mi nga xam ne lu mu xiirub jaam mënta daw jëm ci leneen lu dul loola. Yàlla nu Yàlla boole dimbali, Yàlla nu Yàlla boole sàmm, Yàlla nu Yàlla boole taxaw, te réew mi ñu dëkk Yàlla na fi jàmm sax, te dara mën fee bañ a di aw ay sax yi la waat naan tey ak ëllëg. Jërëjëf Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak mooy Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne ñoo ngi ci gannaaw.
Yéen mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di ndokkeel ci bis bi, di leen baal ak itam ci lu ma xam ak lu ma xamut ak lu ma yëg ak lu ma yëgul. Bëgg nag waxtaan tuuti. Waxtaan yi li ma koy daale moo di wax day lu mu baree kon na ko amee njëriñ, tànk yi itam lu mu gaawee kon na ko awee ci aw yoon. Kon nag war na noo seetantal la nu wóor ne ca la sunu njëriñ ne, ñu jàpp ko jàpp bu wér te dara bañ a tee tax ñu wan ko gannaaw. Lépp lu nuy dox wala ñu di ko defe ñu bañ caa sukkandiku, xanaa wér ci lu wóor rek. Ngir sunu borom li mu wax moo di: yaa ayyuha llazina amanu atiu llaha wa rasulahu wala tawallaw anhu wa antum tasma'un. Dellu ne wala takunu kallazina xaalu sami'na wa hum laa yasma'un. Kon nag takkantal baax na ci ñun. Kon nag ginnaaw Yàlla dafa wax ne allahu yabda'ul xalqa summa yu'iiduhu summa ilayhi turja'un, war na noo daal di xam ne gannaaw fa moom lañ jëm, la mu ne moo fi mat a indi, loola doon nga fa mat a yóbbu. Te moom dafa wax ne wa tasawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Kon nag loolu ku nekk xam na ne mooy la fa mat a yóbbu. Yemul foofu, da see teg ne yaa ayyuha llazina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi wala tamuutunna illa wa antum muslimun. Kon nag haqqa tuqaatihi moom la war a daal di seet ngir moom la ñu digal ñu jàpp ko. Haqqa tuqaatihi man ne mu ko mën a jàppee moo di jàpp ak dëgg te dëggal ko. Képp ku ko def mooy la wér. Wala si jaa bi siddiqi wa saddaqa bihi ulaa'ika humul muttaquuna lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim zaalika jazaa'ul muhsiniina liyukaffira Allaahu anhum aswa'a allazii amilu wa yajziyahum ajrahum bi ahsani allazii kaanuu ya'maluun. Kon nag loolu ginnaaw loolu wax nañu ko ba noppi, nañu ñëw nag ci taqwa ci boppam, waxtaan ci yéen koo leeral lu nu mën. Taqwa ni ma ko mën a misaale mu ngi mel ni garab goo xam ne ci xol lay sax, ci lañu koy ji di ko ci suuxat ba mu màgg ci ba meññ ci. Ndox mi ñu koy suuxate mooy ndox mi ñu koy suuxate mooy imtisaalul awaamiri wa ijtinaabil manaahi. Képp ku koy suuxate garab googu dana màgg, dana meññ, te saa bu meññee njariñal kese rek lay meññ loo xam ne lépp yaa koy moom. Kon nag ñun góorgóorlu ci fexe ba garab gi ñu jëmbat ko ci sunu xol ba mu sax ci, ñu di ko ci suuxat ba mu màgg ci ba meññ ngir nu jëriñoo meññet mi. Meññetum garab googu mu ne su ko sax a lim, waaye am na luñ ci war a tudd. Wa yunajji llaahu llaziina taqaw bi mafaazatihim laa yamassuhum suu wala hum yahzanuun, ci lay bàyyi ko. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasibu, ci la bàyyi ko. Yaa ayyuha llaziina aamanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan wa yukaffir ankum sayyi'aatikum wa yaghfir lakum wallaahu zul fadlil aziim. Wallaahu zul fadlil aziim nag bu ko Yàlla waxee la mu doon lim ci ay njëriñ dafa des lu bari loo xam ne la mu limoon matul asakay loola, te xam-xam ba mën ta dem ci doomu aadama muy xam-xam bu yem ci moom. Ngir kasiira ni Yàlla ak xasiima ni Yàlla dafa xajul ci àddina, lu xajul ci àddina xam-xamu doomu aadama mënu ko jël. Gannaaw bu loolu wéyee itam bis bu mujj bi nga xam ne ab rawante nga ca, te ku ca raw jàll faw, ku ñu ca raw dootoo dabe mukk. Mel na ne li ñore ci garab googu ca la ci tax a raw lay bokk. Ngir dafa wax ne la siina hum min xashyati rabbihim musfiquuna wala siina hum bi ayaati rabbihim yu'minuuna wala siina hum bi rabbihim laa yushrikuuna wala siina yuutuuna maa aataw wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raaji'uun ulaa'ika yusaari'uuna fil xayraati wa hum lahaa saabiquun. Kon nag yusaari'uuna fil xayraati wa hum lahaa saabiquun, bu ko Yàlla dee maye Yàlla dana ko may, bu ko dee saraxe Yàlla dana ko sarax, bu ko dee jaay Yàlla nu ko jaay te jàppante lu njëgg bi jaay xadim wa sati maxdumihi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Taalibe yi ak bokk yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen sant ci coono bii nga xam ne am ngeen ko ngir Yàlla ak jëmmal Sëñ Tuubaa ak doore baatam ak yëkkati mbiram. Loolu sant naa leen ci cant bi yëpp, di leen yëgal ne ñun day Sëriñ Tuubaa mi nu am war nañu ko jàpp suñu fukki loxo te xam nag bu baax a baax ñoo ko war a jàpp. War nañoo waxtaane aw doxinam, war a waxtaane suñu doxinu bopp na war a mel. Sëriñ Tuubaa bi moom ba mu ne ñëpp jóg dafa wax ni li ko Yàlla jëm jëkk a dimbalee moo di daf ko dimbalee teel ko yee te may ko itam nag mu teel a yeewu. Buñ ko defee Yàlla daal koy joxoon yonent bi ni ko mboolem lu ma yor ci lu baax te li koy dox jaam li teg naa ko ci loxo bi toppal ci moom. Loolu moo di dalla ni Yàlla ala Muhammad wa xaadimi Muhammadin bis sanad. Yàlla tegtal na ko yonent bi ni ko moo yor njëriñ muy joxe, jàpp na ci yonent bi, yonent bi ñett na ci loxo ba yóbbu ko ci Yàlla. Moom nag dafa wax ne lépp lu ngeen gis ci mbiram fii ci àddina di ko naw lu rëy rëy fi yéen da laa ci mbiram. Yàlla mi ci demee rek ni ndabul nguur bi ba ndab la fees la ci tuur Yàlla dong. Li waral loolu nag moo di dafa wax ne mës ta xëy ngir àddina, mës ta gont ngir àddina, mës ta jàq ngir àddina, mës ta rañaan ngir àddina. Benn bis bu mës a tëdd àddina nee na amu ko. Ah, Yàlla mi mu leen xëyale ko di ko gàttale jaarale ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, benn baat la buy wut ci ñoom boo xam ne baat bi am na ko ba noppi. Ku bokkul ci ñu ko amal baat bi nag féetewoo ko fan moo la fa féetewoo, yow féetewoo ko fan. Ndax mboole suñu ku ci ne man ngaa am rafet njort ëllëg boo xam ne ji sa jëf taxut yërmande nag jomam rek boo tax nga ko am. Baat bi mu doon wut nag dafa wax ne dafa bëgg bu yawmal qiyaamati ba nit ak jinne ak malaayika ñëpp teew, Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne cëpp daa di ne lan bi yooyu ak mursal yi féete leen ma fii, Alxuraan wax na seen mbir lépp, saaba yi yéen itam féete leen ma ci wet gii, yéen maa yéen a àndal. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dénkoon jamono yi nag dégg leen natt seen i àndaar ba xam dana fees wala du fees. Ku ci sa àndaar fees ñu yëkkatee ca kaw dana jërëb lépp gis, ku ci sa àndaar feesul ñu yëkkatee ba ca kaw mu dee tànc dee tànc dee tànc ba nga ne ko gàcce jii de suturaal ma yóbbu ma sawara moo ma ko gën a ñu doon la ci teggal ci safara. Mu ne nag dafa bëgg saa boo xamante ne ñu ngi doxal lool bay ci aw turam mbooloo mi ko Yàlla jox ñu jóg par kenn di def la ñoo doon def, di def la ñoo doon def, di def la ñoo doon def ba ñu ne moo am nga xam ne ñu jaaree ci aw turam ak léegi ak njabootam ay def yi seen jógagul na baat boobu dimbali ko baat boobu de ku bokk ci ñi ko ko taxaam dimbali nga ko, ku bokk ci ñi ko ko taxaam ñu la wóor ne féete woo ko fenn defale ko dara. Kon am na kon jom nag ci fas yéene ni itam dina féete lu fépp te foofa dong la soxla ñu fexe ba mën ko faa féete fenn. Loolu nag dara mënuñu koo may wala nekk ci siraatal mustaqiim, li ñu digle ci lu baax ñu di ko def, li ñuy tere ci lu bon ñu daw ko, te wattandiku ay yàq ci nga xam ne moom la Yàlla gën a tere gën koo bañ ci àddina. Ah, te xam ne moom day nekk na fii ba bàyyi koo fi kenn ñu gisul mu def loo xam ne lii du yoona ak lu Yàlla santaane ci Alxuraan ak yonent bi santaane ci àddina. Kon nag ak yaakaar ko day la fay dëgëral moo di jub xoj tey def lu wér te nekk ci lu neex Yàlla te jam ñu yàq bu kawe ak bu suufe bàyyi bañ a bàyyi ko ci sa wet. Ndax nit kat boo ko yaakaaree te yoonoo mu aw digal ñëpp ñu aw ci nga dégg teg ci boo ne yaakaar naa ko itam yaakaar googee ah nga ko dégg dégg rek waaye mën naa bañ a xam itam ngeen la ko leen seen nga gis ko ndax ginnaaw aw lu la fi foofu rek la ñëpp war a aw. Nañu góorgóorlu ci siraatal mustaqima te xam ne mooy ci wér ngir képp ku nekk ci siraatal mustaqima doo ñàkk mucc gën a àndal ngir siraatal mustaqima du ñàkk ay wàll du ñàkk ay gaay. Saa bu ne da ngay ci jot kuy dem mu ànd ak yow, saa bu nekk kuy dem da ngay jot ànd ak yow ci xëy ci xëy bu ne da nga aw ci yoon wi ak ci xëy aw ci yoon wi ba dab la ci ñun ñaar kenn xamul ci yoon da nga aw ci yoon wi bépp boo ànd ak moom du ngeen tàgg tey du ngeen tàgg ëllëg. Te nag di leen yëgal ne addina jii ne ay yoon dong la ko Yàlla di sànni ay yoon moom tànk ku nekk ngi fi, tànk fas yi, tànk gëléem yi, tànk mbaam yi, tànk yi, tànk ku nekk ngi ci kaw yoon. Waaye koo bokk ñu fay dal ci dëkk ba lu ñu ci fekk ko ay mbagg ñu la yor ci ne jëf leen dara. Boo ko wettili ko it da nga mës a wéet ngir moom dana jàdd jëm fa mu jëm Yéen de jàdd ñu wuti fa nga jëm ngeen teqli ko. Kon nag nañ góorgóorlu te am jom te sant nag Yàlla bu baax a baax. Te ñaan itam nag Yàlla dimbali ñu ci kàttanam ak yërmande ba ñu dimbalam yéen yaakaar ci Sëñ Tuubaa yëpp ñu jox na melawu tax nga jëf lu tax nga teg ko sa loxo noonu ko yaakaar. Réew mi nga xam ne dañ cee dëkk te mënuñu cee génn itam Yàlla dimbali ñu ci kàttanam jàmm rek di fi xew ñu dolli ko di réew yërmande, réew ndimbal, réew mu ñu jaamoo Yàlla, Yàlla di ko nangu. Waaw, mbirum Sëñ Tuubaa moom li ma leen ci bëgg a xamal bu wóor moo di melaw géej wax ne géej it lépp lu tàbbi ci yéen daal di def ndox ak ndox li ngay amee, waaye daal bala ngaa tàbbi ci géej daal lu ci gën nga doon ndox doo caa tàbbi ngir bis bu géej gis sore lu gën a ndox doo tàbbi ci biir te kaw rek lay bari. Loolu moo tax ku ci tàbbi itam tàbbi ci pas-pas, tàbbi ci dëgg, tàbbi ci ay jub, te xam ne ku ko defee noonu day ci àddina dana aw yoon, ci àllaaxira dana aw yoon ci lu wóor, defee moom ko dama ko xam. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi, ma nuyu leen te sant leen te gërëm leen te waxtaan ak yéen tuuti. Li may jëkkee ci waxtaan moo di xamal leen man fi ma nekk ci sama diggante yéen faaw. Te ci loolu mooy leeral leen cant gi lool ak li ko war. Li ci dolli ko mooy li nu war a def ñun. Cant gi ma leen sant man moo di ñëw ci ngeen ñëw ci woote ci te mu wóor ma ne kenn ku ne joma ko indi ak pëstéef ak yitte, waaye dug man ko ngir lépp ci yéen ay baykat lañu. Te koo xam ne ba sa mbay mi rek la ñu mat na 4 weer te fukki dërëm yu bokk bu mënoo ko ca am, boo ñëwee joma la yëkkati, ngóor la yëkkati, pëstéef la yëkkati, waaye du jàpp. Kon nag noonu Sëñ Tuubaa toll fi yéen ba jaral leen bu ngeen mënee def, bu ngeen tëlee def, loolu gis naa ko bu baax a baax. Maa ngi leen di seet ci loolu. Ma di leen yëgal it ni leen loolu maa ngi yaakaar ne bu nit liggéey ab liggéey ba liggéey ba sotti te mënu caa daal di jëriñu, la ko waral loola war na koo xam te ba ko xel. Dara du ko waral lu weesu da ngaa moomut liggéey ba yëfi jàmbur da caa ne. Yëfi jàmbur nag ala kulli xel bala nga ko mën a jëriñoo fokk nga génne ko jox ko borom. Kon nag jaaroon naa fi, jaaraat fi, defe naa war naa fee jaaraat daal ngeen wàññi bor yi te dugg ci lu ngeen man te wéeru nag ci Yàlla mi nga xam ne moo moom jaam ñëpp. Te képp koo xam ne yaa ngi fekk ku dul Yàlla ngay jéem a wéeru ci moom, da nga koo bëgg a tooñ dong, waaye Yàlla rek mooy borom kàttan goo xam ne tëlewul dara. Nan delloo suñu bopp ci Yàlla. Yàllaa nu sakk, Yàllaa nu moom, moom la nu war a yaakaar, moom la nu war a wóolu, moom la nu war a wéeru, ngir Yàlla du naay, Yàlla du jëy. Ñu ngi si wéeroo ci Yàlla nag nii la mbir mu ne da nga cay gis Yàlla rek. Sëñ Tuubaa dafa wax ne yaa xaaliqa kulli shay'in istaxastu bika min ru'yati xayrika kulli shay'in. Yow mi nga xam ne yaa bind lépp Maa ngi muslu ci sa daraja gis lenn menn mbir ma gis ca lenn lu dul yow. Dellu wax ne in raayta Allaha fi kulli shay'in wa habaka Allahu xayra kulli shay'in fa kayfa wa huwa xaaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakiil. Mbir mu ne boo ci gisee Yàlla, lépp lu di aw yiw ci biir moom Yàlla dana la ko jox, ngir Yàlla bind lu ne te bi mu bindee bindu sànni lu ne da ko bind téye ko moo ko wëccul. Nan delloo suñu bopp ci Yàlla te yaakaar Yàlla te góorgóorlu ci liggéey rek te bañ a tas nag ba bañ a naagu rek yërmande Yàlla. Léegi coono ñëw na, ngir nawet bu woyofee ñu jàpp ne coono ñëw na, waaye coono yi mës a noppee ñëw mukk, bu leen ko jeñ kenn. Sama borom mi bind bindee fa ne fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, jafe gu nekk ak jàppandi rek lay àndal, ci jafeel mooy jàppandi. Jërë ngeen jëf nag, noo ngi leen di sant di leen gërëm te xam ne lii dafay lu leen war a wax rek, lu leen ko wax.
Taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki taalibe murid yi, yéen dëkkandoo Tuuba yi, maa ngi ñëw tey di leen gërëm di leen sant. Bëgg nag waxtaan woo xam ne waxtaan wi noo ko bokk, lépp jëm ci dëkk bi. Li leen xamal ne dëkk bi bi fi borom di ñëw xaama war si simle boobee ak léegi 100 at la yu man ci 5 at, waaye lam fi bëggoon doon ko fi sàkku lépp wax na ne Yàlla defal na ko. Bu ko defalee ba noppi nag yaakaarul lu moom ñu ñëw tàbbi ci biir dëkkam bi, nekk fi dëkk fi, muy suñ dëkkaayu tey di suñ dëkkaayu ëllëg. Lépp lu mu fi bayoon dañ ko war a bañ, lépp lu mu fi bëgg nu bëgg ko. Li mu fi doon sàkku nag am na lu néew loo xam ne danaa ko ci jot rek leeral ko, mu dolli ko xaman ak xam xamali ko xamagutoon. Loolu maa ngi koy dale ci yàllaahu yaa xafiisu yaa sal amri yaa faa'iqal xalqi maan bil xasri. Yow sunu borom, yow mi aji wattu tey sàmm di aar asamaan yi ak yi ci biiram, di sàmm di aar suuf yi. Te ñu wasal ilaahi maskanin Tuuba abat bi fasmiha bi jaahi xayri man habat. Yow sama borom, ñaan naa la nga defal ma sama dëkk bii di Tuuba mu mel ni turam bi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa demoo ko an taj'alahu daara tuqaa wal ilmi wa diini wa daara lirtiqaa. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba muy kër gu ragal Yàlla, di këru xam-xam, di këru diini, di këru yéeg ak yokku jëm ci daraja yi gën a kawe. Wa jannatan li saalikin muridi wa jannatan an haatikin maridi. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba muy àjjana yi bépp taalibe bu joxe boppam ngir Yàlla, sóobu jëm ci Yàlla, di pakk buy fet di wëlbati képp ku féeteerlu di jéem a xotti war may lislaam wala sutura dëkk bi. Wa man fahan li kulli haadin muslimin wa ma dafa an kulli haadin mujrimin. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba ñu fi dee fi jariñoo ngir bépp jullit bu jub, di fi dee fi jañe di dàq bépp saay-saay bu dëng bu jubadi. Wa hajjatan liman bilum fin ibtada wa hujjatan ala muxaalifin xada. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba béréb bu taxaw taxawaayu aj ci képp ku yéene aji te làmboo ak ñëw doole ak tële ba mënu fa dem Màkka. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba yawmal xiyaamati muy layu lislaam ci képp ku juyoo wala mu wuute wala mu gàntu li Yàlla digle wala mu tere wala li mu tere ci diine lislaam. Wasalhu yaa rabbi ahaba maskani fi ardina laka walil maahi sani. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba muy dëkkuwaay bi gënal Yàlla, gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci sunu suuf si ñu dëkkee. Wasalhu dëban maskana tijaahi bi sunnatin laa maskana tijaahi. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba Muy dëkku topp ndigal ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba faw te bañ doon dëkku bidaa. Waj'alhu da'ban maskana tahallumi wa mawliha fikrati wa tafahumi. Ñaan naa la nga def ci moom sama dëkk bi Tuubaa muy dëkku sàkku xam-xam, tey barab bu dégg maanaa ak bu dee fi xalaat xalaat yu rafet yu am njëriñ ba faw. Waj'alhu maskana xuruuji min sulam li nuuri wasi hanu kulla man salam. Ñaan naa la nga def ci moom sama dëkk bii di Tuubaa muy dëkku génne ci lëndëm tàbbi ci leer. Ñaan naa la nga fegal dëkk bi képp ku tooñ boroomam wala moroomam. Wa maskani sallim minal fujaari wa mun ala ahli bi maa in jaari. Ñaan naa la moom sama dëkk bii di Tuubaa nga musul ko ci saay saay ak seeni pexe. Ñaan naa la nga may waa Tuubaa xéewalu ndox mu bari muy warangaan di daw ni ak dex. Wa maskani xal maskanal kufraani wa rusdi wal xirfaani wa ridwaani. Ñaan naa la nga def sama dëkk bii di Tuubaa muy dëkkub déggal, di dëkkub jub, di dëkkub xam, di dëkkub di yërëmal Yàlla. Wa maskanal irsaadi wa taxlimi wa maskanal taswiibi wa tarxiimi. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuubaa muy dëkkub jubal ak jubanti, tey dëkkub xamle ak digle ma déggale maanaam. Wa maskana xal maskanan mubaaraka wa sayyidan saalikan wa naasika. Ñaan naa la nga def ko, nga def sama dëkk bii di Tuubaa muy dëkk bu barkeel. Ñaan naa la nga def ma may ku sóobu ci yoonu Yàlla te di ci sóobee, di ko sax ci jaamu Yàlla, di ko santaane. Wa maslakan bi subuli tibaani wa masarakan bi subuli tidaani. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bi di Tuubaa ñu fu dee fi sóoboo ci yoonu topp ndigal ak sunna Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, tey fu dee fi bàyyee yooni bidaa. Wa maskanan li jalbi kulli xayri wa maskanan li dafni kulli gayri. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bi di Tuubaa ñu dëkku xëcc yëpp yiw ak ñoddi lépp lu baax, tey dëkku dàq yëpp xay ak deñ yëpp lor. Wa matlan bi taahati rahimi wa mahraban min taahati rajimi. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bi di Tuubaa ñu fu dee fi sàkkoo topp Yàlla, tey fu dee fi dawe topp seytaane. Wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa man jan min bidaa. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bi di Tuubaa muy kërug sellal, di dëgg, di kërug sàmm, di kërug sunna, tey fu dee fi muccee ci bidaa. Wal tax mi daari anil fujuuri wal fisqi wal baatili fi duhóori. Ñaan naa la nga xaaral ma sama kër gi di Tuubaa wëlis caay caayu yéefar ak caay caayu jullit, te xaaral ma ko wëlis ak neen ci jamono yépp. Wajlib laha al xayra min al jihaati asitti wa fiha anil aafaati. Ñaan naa la nga xëcc yépp yi ak lépp lu baax ci juróom benn gox yi yépp jëme ko ci sama dëkk bii di Tuubaa, te ñaan naa la nga fegal dëkk bi gàcce àddina ak àllaaxira yépp. Xutli ani seytaani yaa jaliilu wa maskani kullama ahulu. Ñaan naa la yow buur bu mag bi nga xaaral, nga xaar ma, sàmm ma biir ak bit maag sama dëkk bii di Tuubaa ak lépp lu ma jaboot. Wa jaxal xarimana xariman amina wa kun bi fi kasiran zamina. Ñaan naa la nga def sunu xurum bii di Tuubaa muy xurum ji ñu wóolu doo xam ne lu tabbi ci biir ci lu neex Yàlla raw mucc wóolu. Ñaan naa la nga warlul ma wattu gi ngay wattu ak sàmm gi ngay sàmm Tuubaa sama dëkk bi. Wal taj xalan haa saata lim ci léegi nooran wa rahmatan bi leen ci xeey. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuubaa mu fees dell bay fengat ci leer ak yërmande ba faw ci lu amutul yemuwaay. Waxfir liman banaw binaa ahar rafi waxfir liman amarahum bihi jami. Ñaan naa la nga jéggal mbooloo mi tabax tabaxam gu yëkkatiku gii moom sama dëkk bii di Tuubaa, seen bàkkaar yu jëkk ak seen bàkkaar yu mujj. Ñaan naa la itam nga jéggal mboolem ku leen ci mas a jox ndigal ci tabax bi, seen mboole seen bàkkaar yi ak seen bàkkaar yu mujj. Wali jamihi man ahaanahum ala binaa'iha allati bi fadlika ihtala. Ñaan naa la itam nga jéggal képp ku leen mas a dimbali ci tabax bi nga xam ne ci seen ngëneel la yëkkati ko ba ne sànn seen bakkaar yu jëkk ak seen bakkaar yu mujj. Waxfir li kulli man biha qad sakana wali li fii laha li xayrin rakina. Ñaan naa la nga jéggal képp ku dëkk Tuubaa ak képp ku jàng jëm si fi ngir lu baax, seen bakkaar yu jëkk ak seen bakkaar yu mujj. Bañ yi ma wax nag jële ko ci xasida bi ñuy wax Matlabul Fawzayni, ma di leen xamal ne Sëriñ Tuubaa at bi mu sañcee dëkk bi at moomu la def xasida googu. Mboolem li mu ci bëgg ci dëkk bi lépp wax na ko ci xasida googu, te it wax na ci làmmiñam ne ni mu ko ci bindee ni la ko ko Yàlla defaree. Kon nag sant Yàlla rek nu war ak sàmm dëkk bi ak ormaal dëkk bi te xam ne moom rek la noonu.
محمد جلال.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki taalibe yi, yéen dëkkandoo yi, maa ngi dellu si tey di leen nuyu, di leen sant, di leen fàttali lu ma leen fi wax mu jëm ci sunu dëkk bu tedd bii ci Tuubaa bii nu ne, muy mu dolli ko warmaal, dolli ko sàmm ci lépp lu fi yëllut. Ndax borom dëkk bi su ngeen gisee bi mu koy sënc mu ne sefeet bàyyi fi warab yu xumb yépp dikk ba ci digg Manding, mu leen wóor ne dara nekku fi woon lu dul ab xàll ak i rab, leneen nekku fi woon. Mu fàkk ko ba mu set, def fi dëkk bu sell bii, tudde ko turam bu sell wii, bëggoon mu sori lépp lu naqari Yàlla ak yonent bi, sori lépp lu yàq jikko ak ku melo moo ko waraloon. Kon maa ngi leen di digal dëkk bii nu wormaal ko, sàmm ko, bu fi kenn def luy niru po, bu fi kenn def luy niru mooy Yàlla. Waxoon naa leen fi ne bu fi kenn naan, bu fi kenn doon, bu fi kenn tëgg tama, bu fi kenn sabar, bu fi kenn fecc, bu fi kenn carte. Ma di leen xamal ne waxoon naa leen ko, waxaat naa leen ko, teel si naa di leen ko waxati. Léegi nag am naa pas-pasu weesu wax ji, ngir dëkk bi nun sa rek moo ci sunu warugar. Li fi borom di bañ feeg nuy nooyi dañ ko koy bañ le, lim fi bëgg feeg muy nooyi dañ ko koy bëggalee. Képp koo xam nag ne yii ma la wax muy xeeti mooy Yàlla ak xeeti po yaa ngi ko fiy defati, ba yow waraa di seenu fa saasa la ñuy defante yow. Teg nañu ci sunu bakkan. Képp ku ko fi defati daal ne la wóor ne musiba ma lay dal du doon moom baatin, moom saayir lay doon, ngir fa saasa la la sàndara may jàpp ci ne la wóor ne ci kaso ba nga jëm. Lëfa ngoogu nag loo xam ne lu dëggu ci man la, loo xam ne bëgg naa mu wóor leen ne tere gii ma koy tere, tere inu teraanga laa ko tere, tere inu sutura laa leen ko tere. Ku loolu soxalut nag ma nga ne danga ko fi def, ku mu doon nag ci àddina ay ca booye ko muy tey, bu dee tey li fi juddoo dana juddu tey du jokk. Loolu rek laa leen bëgg a xamal. Defati fi daal lu bokk lu dëppoowut ak li nga xam ne borom dëkk bi bëgg na ko fi, képp ku ko fi defati la mu duy jural waatal naa la ci Yàlla ne du jokk fa saa si lay judd. Ndax dëkk bi moom borom li Yàlla santaane doo nga taxal mu ñëw fi, te moom la sàmm. Wa maa xalaqna samaa wal arda wa maa baynahumaa laa'ibiina law aradnaa an nattaxisa lahwan lattaxasnaahu min ladunnaa in kunnaa faa'iliin. Kon nag man loolu li mu bëggoon doon ko sàmm doon ko def, loolu dong laa leen mën a jottali. Jottali gi mooy ci sama warugar, maa ngi leen koy jottali. Képp koo xam ne kii nag ne jottali gii ma la koy jottali jot nga ci ba noppi defe ne war ngaa mën a def leneen nag, ku mu mën a doon bu boobaa da nga xam ne sàmm ma fi bàyyi, wattoo ma fi bàyyi ak yéwénal. In uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. Bàlleen mag samay wax ak.
يوم.
Yéen mbokki taalibe bi murid yi, yéen dëkkandoo Tuuba yi, maa ngi ñëw tey di leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Di fàttali waxtaan yi nga xam ne waxoon naa ko ci Tuuba ci lu sellal dëkk bi ak lu ko màggal. Loola ba tey jii laa ko gën a wax, na ma ci tegoon sama bakkan tey jii laa ko ci gën a teg ci lépp loo xam ne yelluwul ak dëkk bi te Yàlla di ko tere, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tere, Sëriñ Tuubaa di ko tere, kenn bañ ko fee def. Na ma ko bañoon tey jii laa ko gën a bañ. Bañ woowu ma ko doon bañ nag, maa ngi ciy gërëm kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk réew mi, ngir njiital réew mi ba ma ko bindee bataaxal wax ko sama bañ loolu ak sama naqaroo loolu, mu xam ne bañ gi ma ko bañ Yàlla na, naqaroo gi ma ko naqaroo Yàlla na, ndax ma caa daal di dimbali ndimbal lu mat sëkk lu rafet, ndax dafa daal di jox kilifa gi nga xam ne moo amee ak biir réew mi, daal ko ci jox ndigal kooku jottali mboolem koo xam ne doon na ko jaay ci Mbàkke ñu tëj loolu ko. Kon nag bi ñu ko defee loolu bàggali, dañoo daal di sant gendarme yi ak police yi ñu jàppale ma ci loolu yi may bañ ba bañ gi mën a rafet. Loolu kon ngërëm lu wér ci man lu bàyyi ko ca kaw topp loolu ñëpp bàyyi ci suuf. Gendarme yi itam ak police yi itam taxawaay bi ñu ci war a taxaw rafetal nañu ko lool. Am na nag ci biir Mbàkke ñoo xam ne wax nañu ne ñoom duñu ko mën a bàyyi, fokk ñu di ko fi jaay. Kon nag yéen waa Mbàkke maa ngi leen di dénk ñooñu ngeen bañ leen a wax dara, bañ a dugg seen kër def fa dara, bañ leen a yàqal dara, bàyyi leen seen alal. Waaye nag na ngeen maase ci rek bépp taalibe bu yaakaar Sëñ Tuubaa ak fu mu ko yaakaare bu jaaree Mbàkke ngeen xamal ko ni ko fii santaane nañu bu kenn jënd ci këram mburu, bu ci kenn jënd suukar, bu ci kenn jënd lenn lu dee fi jëriñoo, ngir barke mën na caa bañ a wàcc. Ngir ñooñu dogu ci ne duñ ko def, ngeen am naar la, ngeen am tubaab la, ngeen nit ku ñuul la, gotti Sëñ Tuubaa rek lañu ci jublu ak sewal ko. Loolu nag ak woyofal ndigalam. Loolu yéen taalibe yi képp ku koy def bu leen ko añale dara lu may bàyyi ko. Léegi daal li dalee ci rikkileet ba ci naan di gën a suufe te am alcool, lépp lu ñu fi tere la, lu ñu fi bàyyilu la, yéen ñëpp maasi leen ci. Képp koo xam ne dogu ne nag dana ko fi def nag ak fu mu mën a dëgg ba fas ko fi yéene def, bu leen ko añale dara lu may ne ko taalibe yëpp baax, lépp lu ñu jaayit rek bale ko. Te yëg ne koo xam ne sewal Sëñ Tuubaa ak woyofal ko moo nekk ci ay xalaatam, la ngay defanteeg moom yow te di taalibe yaakaar Sëñ Tuubaa, barke mën na caa bañ am, baleen leen, bu leen leen añal dara lu may bale. Tere gi nga xam ne maa ngi koy tere lu ñaaw lii nag, te yoo xam ne sosuma tere gi Yàllaa ko jëkk tere, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tegu ci, Sëñ Tuubaa ñëw dina ko tere, jullit yëpp bañ ko. Koo xam ne seen jullit dëgg la nga xam ak araamam, ma di leen ko tere bëggal leen jàmm rek a tax. Ndax foo gis jàmm ne fa ci tafay jóg këpp dañu fay def lu neex Yàlla ak lu Yàlla santaane, waaye ku dee fa defee lu neexul Yàlla bu fa jàmm dikkee du fa mucc. Yàqal leen nag bànneex taxut ma di leen ko wax, sonal leen taxut ma di leen ko tere. Li ma leen ko tere mooy bëggal leen jàmmi àddina ak joj àllaaxira, te jàmmi àddina ak joj àllaaxira mënta soqi ko ci lenn lu may lu Yàlla bañ nga bañ ko, lu Yàlla digle nga di ko def la nga mën. Wattandiku leen li ma leen di wattandiku loo, seen njëriñ rek tax ma di leen ko wattandiku loo, leneen taxut. Man dara nekkul ma ci, ndax ku ko ci doon def sax xëy na bàkkaar bi ci yow la yem, du yegsi ci man, ndax ko suma ko yéene def, ko suma yéene dimbali ku koy def. Waaye nag bàkkaar bu mu jëm si ci yéen laa bëgg ngeen mucc, bàkkaar bu jëf bu mu mën a jëm si ci yéen laa bëgg ngeen mucc ci, ndax lori àddina la leen di andil, andil leen lori àllaaxira, lori àddina joj àllaaxira nag man lu ma leen ci mën a wattandiku loo def.
Bar bi fii ci Tuubaa nag moom ak Tuubaa bi ci Tuubaa moom sama bakkan laa ci teg, ku ne ma war ko fee mën a def, lu leen jural rek dana jur, ndax dana ci dellu gannaaw. Jërëjëf, bàyyi naa ko.
Assalaamu aleykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yëpp, yéen mbokki tam yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm itam. Dikk nag tey màggal gu mag gi nga xam ne moo jublu ci sunu kanam, te ñu di ko wax màggal gu mag gi, te ñu yeneen ak yeneen wane ne borom doole na ko ci. Maa ngi leen a bëgg a leeral bu wóor fi nga xam ne fi la màggal gi sosoo ak li ci dikk loolu li ko ci indi. Yàlla def na Tuubaa ji Sëriñ Tuubaa bi ko sancee 7 at la ko Yàlla may mu dëkk ko fi. Ak lu 7 at ma war a tolloog ama jeesasin Ba mu dikkee ba ci biir Ramadaan, muy def lintikaaf ci jàkka yi nga xam ne tey mooy jàkka ji Sëriñ Mbàkke Madina di xalaat. Ci jàkka jooju fi la ne te di fi def lixtikaaf, Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama feeñu ko ànd ak gaay ñi nga xam ne ñoo di àndam te du tàggu ñoom. Ba mu leen gisee nag, di seen yëpp nag daal di jëm ci bëgg a bokk ca gaa yooyu di ànd ak yonent. Yonent bi xamal ko ne ko loolu day dafay lu jafe, ngir ñi ngay si ñu ànd ak man day seeni deret la ñu tuural te tuur deret moom wéy na. Mu ne nag tuur deret rek gisatu ko santaane lan lu mën a maye ci bokk ci ñoom lu jafe la doon, des koy yën te du ko bokk ak kenn, te da koy rafetal ba mu jeex mu door ko mën a am.
Damaa bëggoon ginnaaw yow toll nga ci 3 weer képp moo war a tee nga mën a nekk xutbu samaan, ndax kenn du ko nekk ci mooy 40 at. Te 3 weer dox sa diggante 40 at, mën naa laa tëbal 3 weer yi bu suuf tey daal lay def ngay xutbu samaan. Mu xamal ko ne ko loolu rafet na, loolu neex la, waaye sama gis jënd na ko, te Yàlla sama bëgg-bëgg mooy mbooloo mi ngi ànd ak yow ma bokk. Mu xamal ko ni ko li la ciy boole day dafay diis ngir bare aana ku toll fii nga toll, ma feeñoo ko nii ma la feeñoo, mu bañ a ci bëgg dara lu may bokk ci, waaye lay tax mu bokk ci nag bu ñu ko ko yenee dafay dem ba nga xam ne dañuy mujj ci dimbali ko, waaye kon dafay yàqu rek, waaye kenn ku ko yenu yóbbu ko ba bokk ci amagul. Kon nag bu ma sañoon yow doo ci tabbi ngir am nga ci man ak cofeel koo xam ne cofeel ji nëbbu wut, te du ma la mën a dimbali mukk tax mu mën a dimbalee ni jàmm, te du ma nangu it dana jàmm ngir Yàlla. Mu ne ko man daal damaa xamul li nga ma yéen lan lay doon, raw ji sakkuma ko bay xam lu attan ak lu dul attan, waaye li ma mën a waat daal mooy ak lu ma mën a yen bu ko ruu gi attanee daal sama jom dékku na ko. Mu ne ko baax na, kon nag li may xamal moo di li nga ma ñaan nangul naa la ko, kon nag li seetul dara lu yaatu dëkk bi génn ko, ngir gase nañ la ak sa noonu jamono, te yii bii dëkk it aareesal na la ko ba aw xay du la fi fekk mukk ba dina kon nag génnal dëkk. Loolu mooy sama bos ba mu waree rek daal di jëm dëkk dem Mbàkke Bari toogi. Defe naa ne sawaal la fa am, sël xiise fi février, muharram, safar di ci jàpp. Gaaw bi ñu fi jëlee te 18 fan wala ba nga xamante ne sëñ bi dafa ci dem na Ndar, borom Ndar xamal ko ni ko yebal naa ñu koy jàpp ngir dañu ko bind ay lettre woo ay yoon yoon dikkut. Sëñ bi dafa ci xamal ko ni ko benn bataaxel bu ma sëñ bu koy woote musu caa jot. Mu ne ko yow de gëm naa ne fa moom nga bàyyi ko, waaye nag boo ndax jàpp nga ne ku ko woo dana wuy si? Mu ne ko nattable wu ma ko. Mu ne ko kon nag danaa sant quartier ba ci jëm fu leen su fekkee nga jaraaf fekk ñu toog fa ba tisbaaru ëllëg bu leen fi fekkut nag dina ko fekk. Ba mu ko defee sëñ Yërima daal ne loolu ma ne ko daal di dugg saxaar wàcc Louga. Góor gu ñuy wax sëñ Omar Ndiaye te Ngunjira moo ko jox ko fasam, ne ko la yafaloon 3 at ci nekk, waxuma rek tërëf waaye tële waaye tërëf sax du ko def. Mu war fa soobee topp guddi gi, topp guddi gi, ci ñu ko boolee leen mu war ko woon yoon wi di maam ab loolu dem ba ci yoon wi, mu ne man tay naa tëdd, boole ko ak benn pël, mu doxal pël bi tuuti, pël bi wéeru ko ci kër gi bi gisatoo kenn. Mu bañ a tee def dara nag lu may fa bàyyi fa suuf si ñu am rek di dox ba jamono yi ñuy nodd fajar mu yegg. Bu mu yegsee fekk na sëñ bi génne na yére mi yëpp ba nga xam ne dem rek ko war a def. Bi ñu ñëw jàkk ji di julli moom sëñ bi, ñu naan ndax Ceerno yegg seegut, ñu ne ko déedéet, waaye ba mu daataa sëlma Ceerno yegg si na. Même sëlma ngay gis ko daal di ko ñëw nga, mu ne ko waaw, mu ne ko kon sangu naa ba noppi. Ànd ak moom dem ci kër gi, Ceerno di ko bëgg a nekk aw yaram, ba mu demee ba jub buntu kër ba mu ne woon bépp la ilaha illa man maa ngi bëgg dugaat ci kër gi, ci sama borom xamaloon na ma ne mu sëg dugaat ci kër gi araam ma di ko def. Daal di mën a taxaw ci ëtt ba
Ceerno yi bëgg wax ak moom, mu ne ko bu ma yàggal dara jëru ma wax. Ceerno, li ma la bëgg a xamal moo ni bërki bii ca ngoon, ba bii ca ngoon ba nga taxawee ak tubaab bi ak ceddo ci Louga ngeen di wax, nga taxaw ci lu ne ab bett mber bu ab gànjur bett mber xorondoom yi doon dox ci say tànk ñu leen wóor na maa ngi doon jàkkaarloo ñoom. Ceerno, demu ma fenn, damay liggéey donc sama njaboot gi rek laa la dénk, téye na leen ak foo leen mën a téye ci biir Sénégal ba Yàlla leen te loola la doxe dem. Daal lay wane it ni Jeewal ko ñi nga xam ne fa la fekk gendarme yi, foofu la ko sunu borom daal di boole ahlu bayt ñu mës a teqali ko ñoom. Loolu mooy sababa doomu aadama dootul dara fi moom, kenn mënatu ko ragaloo ku dul Yàlla, kenn mënatu ko gisloo kenn ku dul Yàlla, mënatu la wéet itam. Gis nga rek nañu ko wéetal te bëgg bokk ci ñoom rek ko tax na jóg. Bi mu ko defee di daal di ko yóbbu, bi ñu ko yóbboo soo xamante ne bis boobu delsi na, danañu ko rangal fa mu neen yóbbu ko feneen. Fii bi ñu ko tegoon lu fi fitna ja metti metti, bu bis boobu delsi daañu ko dolli fitna ji ko fàttaloo ga jëm. Mu topp ko ak ñoom ba juróom-ñaari at yi mat. Juróom-ñaari at yi nag bi matee ci la ko sunu borom wane nag ne ko sa liggéey yàgg, li nga di woon def nga ko. Te kat jaarale nañu ko fi ci ay barab yoo xam ne yonent bi daf koy awma lu ma lay dimbalee lu weesu luy bëgg a dikk rek danaa la ko yëgal. Boo nee nangam bi ñu ñëw nag ne la woon noppi rek. Am na kàmb gu ñu ko daanee de goo xam ne bu mu seex ci biir kàmb ga wax na ne malaayikatul mu xaral yi ñëpp fekk nañ ko fa bëgg koo génne, mu ne leen ndax ndigal sama borom ngeen àndal, ñu ne ko déedéet, mu ne kon soxla ko. Malawul ndax laa ñëpp fekk na ko fa bëgg koo génne, mu ne leen ndax ndigal sama borom ngeen andi, mu ne leen déedéet, mu ne leen soxla ko. Amul lu may rek jenn waaye nit ñi sëq ci ay wagam, nit ku cëpp ñëwee ñu ko demal ci sab liggéey, ba mu ko geesoo muy soxla bu sa ndeem te ñëwee ci liggéeyam ba liggéey bi sotti. Liggéey bi sottee nag te xam ngeen baaxul Yàlla ak mayam ak ñàkk a jeexalam dara, daal di koy xamal ne ko li la taxaw la jóg moom waxaale su ko mayees na la ko ba nag. Waaye itam nag li ci dale ba ba àddina yi tukki, bis bu bis bi gisatee ci àddina ñu la wóor ne danaa la dolli pay gu day ne pay gi ñu la fay taxoon laa jóg. Mu topp loola mu di Yàlla di ko defanteeg moom, di ko defanteeg moom ba bi ñu ñëwee ci njaarim nag ñu door a wooroo nit ñi, ñu leen daal li ma Yàlla defal sama cant bopp mënu ko jot. Bëgg naa nag képp koo xam ne sama mbég sa mbéga nga ma sant Yàlla ci saabu wala bis bi katee ci kaw suuf. Sababas loolu tax na am na ci taalibe yu mag ñoo xam ne sax ñoom bàyyi woon nañu Tabaski ngir ne ñoom Sidina Ibrahima defalu leen dara, kon moo leen defal ba tax na kon bis bi xam nañ ne ginnaaw mooy bisam ci la ñu ren di seen xarum Tabaski. Ba ñun ñii sax ci sunu wan sunu ndaw ak Tabaski rek lañ dégg ñëpp di ko tudde. Ba mu koy santaane nag dafa ne képp koo xam ne ci bis bi fekkete ne la fi barab lépp loo mën na ko ci def, li dale ci gëléem ba ci ganaar fu fi kàttan waaye toll dina ko jëf. Bokk na ci ya nga xam ne ba bis boobu jàllee sunu borom wax na ko dafa mu ba liggéey ba àggee ba mu daataa ñibbi xamal ko ne ko Bani Israël ji nga jamonoon seen yëpp kenn ku ci nekk am na kër ci sawara am kër ci àjjana. Doomu aadama ñu ne da koo am, waaye ñoom li seen kër yooyu yële ci àjjana ñëpp may naa la ko. Rasulullah yi wax ko wax bi ko Rasulullah yi waxee mu sant ko lool, gërëm ko lool, dellu ko faraat joxaat ko ko addiye, ñu ko rek lépp joxaat naa ko addiye delloo. Rasulullah dellu ko nangu naa ko ci biir nangu gi lépp lu yoonu addiye waxuma laa ji day ji am nga ko ci ba noppi, waaye bi nga ko amee ba àggali yëf yi day lu jóge woon ci man te man dara lu jóge ci man del seet man delloo naa ko. Mu ñaan ko ne ko kon nag dangaa bëgg nga téye ko ba yegg ci bis bu mujj ba ku ñu ci dimbali nga xam ne dee dimbali bu boobaa doo ko nattab, waaye man ñi ànd ak man te ñëw ci sama ndigal topp ci sama gannaaw li ci kër goo xam ne ji taxuñu woon ñu sàkk ko, loolu rus naa ko jomb naa ko sama cër sama ñëw. Loolu lépp dellu ci moom ci di ak sant Yàlla rek ak sant yonent bi. Loolu nag moo tax mu sant ñëpp ñu di ko sant rek. Kër googu nag ginnaaw weesu na loxol boobu mënatu Ñu doon ñun ñi nekk ci jamono ji, kenn ku ci ne mayam yooyu jàll si na boobu, ba fekkoon te nga sa wàllu bopp képp nga sañ ci doo ko sant doo ko mën a jeexal. Kon nag bu ñu jëlul dara ci suñu bopp, xanaa nga xam ne ñoom jëfam rek ak mayam ci lañu tàbb ci biir loolu, lu leen sant la ko sant boobu daal war na yomb. Fépp fu fi ab jullit nekk te xam ne bëgg nga lu baax loo xam ne dana la jëriñ ci àddina, jëriñ ci àllaaxira, xaj na ci may Sëñ Tuubaa lu ñuy gisee ñu leen ko Yàlla may, loolu kenn nettam lu boo gisee nag ne di leen soññ saa su ne ci leen ñëpp ci ànd ko seef ci ku nekk boo ñëwee loo bëgg nga fas ko fi, yéene leen lu nekk ci dama lu woo leen dara te xam ne lii mën naa may ku ne la nga bëgg, moo tax ma di ko wax. Foofu doy naa yem ak man ci wax ji. Dikk ji moom war war la ci képp koo xam ne bëgg nga ci sa bopp dara, rawatina ñi nga xam ne ci ndigal li ñu ñëw ci ndigal yi sa taalibe yëpp. Ñun ñi nga xam ne dañoo dëkk ci Touba, ñu dagg paas bi ñu fekk si, bu ñu jàpp ne dañu ñoo war a gën a jóg mbaa ñu war ñu gën a bëgg lu baax wala ñu gën ñu ko yaakaar. Nañu wóor ne kenn ci ñoom dong lanu. Yàlla dañoo dimbalee ñu dëkk fi, ñu nekk ci sori sa di ñu fi fekk si. Waaye kon nag li fi war la li dox suñu diggante dëgg paas war nañu ci jëm, mooy ku fi taxaw war nañoo fexe ba nga tàggoo ak tuuraake ba kenn ngay jëm dëkk bi ci wàll bu mu doon nag, diggante lekk ak naan ak toppatoo la ba doo tuuraake ci lenn. Loolu lu war la loo xam ne dañu mën a nattable war gi mu war danañ ko fi séenee def ñun itam, ñun ñuy dikk ak ñun ñuy fekk si, ñun ñëpp danañu ci tax de fi rek moo amee lépp ci moom la ñu bokk yaakaar, te ku nekk li koy sonn moom nga koy sonal. Kon nag ñun am jom ci góorgóorlu ñun itam ci li nga xam ne suñu waru dara, loolu mooy ndimbal li nga xam ne moom lañu Yàlla dimbali fekk ci bi.